Mbokk yi, kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb. Mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daldi ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.
Dañ ne comme que Tafa Gueye doomu Dakar mi ngi ci, Kati Diop doomu Dakar mi ngi ci, da ci dugg par force. Kon moom Doudou, ñeen ñu bàyyi la nga dem ah.
Xam nga lébu lébu day sot.
Sot trop sax, trop bu doy waar.
Benn xarit nee na ma bu fekkee ne ñoom seen kii lébu yi bu ñuy xeex. Nee na bu fekkee lébu bi xeex, beneen lébu ñëw, day dóor ba pare soog a laajte.
Ah.
Waaw. Waaw.
Waaw, gouverneur, maa ngi lay nuyu, di nuyu préfet de Dakar, di nuyu sa adjoint, di nuyu suñu jigéen bi, directrice sport. Léegi rek maa ngi koy sànni xeer. Di nuyu chef de délégation muy ñàmme, di gërëm it ñi nga xam ne tey muy Amadou Kati Diop ak Moustapha, parce que tey bu leen neexoon ñu bañ a yóbbu équipe bi, waaye ñoom it ñu ngi leen di gërëm ak Malick ak nag xale yi, parce que tey ñoom dañoo dem rek pour défendre li nga xam ne mooy Dakar. Te Ndakaaru, comme ni ñu ko waxee, ku ñëw Dakar moo lay dalal. Tey même région yi doon dem it, ku fiy bëree Dakar it, boo ñëwee waa Ndakaaru lay dalal. Wax naa ko si benn rajo, ma ne ko ñun ñu daan leen dalal nag, fexe leen ñu dem, ngeen bàyyi ñu jël ndam li indi leen, indi ko Dakar. Waaw, gis nañ sa taxawaay ñàmmee muy Moustapha, ñoom ñëpp wax nañ ko, man it wax naa ko, di xamal ne autorité yi, yow yaay suñu président de la République, yow gouverneur. Xamal naa leen tamit ne fépp foo xam ne drapeau chef de l'État tudd nañ ko fa, te yow chef de l'État jox la cër ci réew mi, askan bee tax ñu jox la cër. Kon gouverneur, ku mu bind war nga am taxawaayu jàppale équipe Dakar, parce que du pour moom, pour Dakar la, pour président de la République, pour Sénégal la. Tey bu ñu ñun bu ñu la soxlaa, gouverneur, lii lañ soxla, yow macha Allah da nga pratique. Préfet sax mosuma ko woo xëy na, waaye yow moom ku la woow it di nga jox, boo ko waree def di nga ko def, boo ko warul def di nga ne ma wool diw wala diw dina la woo, te bu la wooyee dina ko def, di nga ko def. Loolu la ñuy ñaan si nit, loolu la ñuy xam si nit, loolu la ñuy xam autorité. Autorité da ngay am fulla ak fayda, jàppale réew mi. Président lañ fal nag, président mënul nekk fépp, administration bi lay dénk ay nit, nit ñi muy dénk tey ñoo war a def li tax ñu dénk leen. Dem maa ngi koy wax Abdoulaye Daouda Diallo, parce que tey grève bu ñu ne nañu grève, ñii ne nañ grève, ñii ne nañ grève, ki nga xam ne mooy yokk xaalis ba bu leen recevoir dinañ juboo. Wala démb santé ñu bëri ngi naan merci parce que yokkal nañu lii, def nañu lii, mais loolu mooy dëkk. Mais bu dee ñëpp da ngeen toog seen ruq naan président président, mais taxutul ñu nekkal fi. Ñoom nag dañoo am fond boo xam ne ci sport la war a dem, waruñu ràññee football la ñuy dimbali wala basket wala nangam. Lamb mooy suñu cosaan ñun, football du suñu cosaan, lamb lañu am. Bu ñu leen fi tegee nag du day ni Dakar, xale yi volontaire dañ leen war a jàppale, surtout nag ñu ne gouverneur bind na la wala yoon recevoir ngeen délégation bi, ñu dem defoo fa dara. Foo jëm yow après ça nga ne da ngay gagné ay élection, mënoo ko gagné. Il faut ñu waxante dëgg. Président daf ñu fi teg, daf ñu teg ñun pour ñu ñun daal. Gouverneur, pour gàttal, loolu moom mënta ñàkk. Ñu ngi lay gërëm di la sant ak ñi nga àndal, di la ñaanal Yàlla yokkute ak wér-gu-yaram, parce que gis nañ ne yow Dakar gi ñu la dénk, bu dëgg Yàlla yaa ngi def li nga mën ci Dakar, mooy recevoir nit ñi. Foo dégg loo xam ne nii war nga ko wax wala nga war ko def, di nga woo ñooñu fii réunion waxtaan ak ñoom.
Lu état bi mën a jël, nga ne ko lii la état jël, lii moo mën a ne. Te loolu lañ soxla ci autorité. Maa ngi gërëm tamit délégation bi, di gërëm it mbër yi, di leen encourager, di xamal nag gouverneur weesugul de, ñoom nañu indi rek, bu ñu indee ñu jàppale xale yi. Wasalaam.
A baax a baax, di nuyu chef de délégation, di ko féliciter, di ko sargal, di nuyu encadrement technique bi, Moustapha Guèye, defe naa kenn du ko présenté ci Sénégal. Keroog bi ma ko recevoir fii, am na sax anecdote bi ma ko doon nettali. Kat yi itam defe naa ni kenn du ko présenté fii. Bu ñuy wax affaire làmb, encadrement làmb, technicien, kenn du ko fàtte. Alors di nuyu également ñi nga xam ni tey ñoo yóbbu woon, ñoo nekkoon ci encadrement technique bi également, mais également mbër yi xam ni ñoo représenté Dakar, sans oublier nag suñu xarit Doudou Diagne Diecko, koo xam ni aussi sooy wax làmb Sénégal mënoo ko fàtte. Boo ko fàtte da nga def erreur bu rëy. Moo tax bi ma dugg see gis ko rek, man sama dama xaw a dama kontaan. Waaw, heureusement que am ngeen réflexe woo ko mu ñëw ànd ak yéen, parce que fii du fi gan. Daaw daaw géej bi ñu nekkee ci problème mu Covid yeeg làmb yeeg yëpp, dox na ci dox bu rëy bu nga xam ni xëy na nit ñi xamuñu ko, waaye man xam naa ko, ministre xam na ko, président CNG bi également xam na ko. Alors di leen di féliciter nag, waaw, yéen ñi nga xam ni yéen a volontaire u jël équipe bi, parce que c'est pas évident. Doudou Diagne wax na ko léegi, amul budget, amul dara, donc volonté rek ngay doxee ak yaakaar ñi dana la jàppale. Donc loolu ku ko jël, engagé wu ko, ñeme ko teg sa ndodd, amour bi nga am ci sa dëkk moo tax, waaye itam amour bi nga am ci sport bi. Alors loolu laa sentir nag ci yéen. Man Moussa dama ko sax yërëm, Yàlla xam na ko, dama koy yërëm après, parce que dox na, wax na, woote na, lu ne def na ko. Ma xam ni kii nii muy def nii, bëgg ndamal lutte d'abord de manière générale, mais également ndamal dëkk bi nga xam ni moom lay wuyoo. Ca heure bu ñëwee ni ma mën nga gis, waaye ñu ne sama gannaaw it même chose. Moom mi moom wax ni Njàmme mi mooy chef de délégation, expliqué ma lépp, mooy coordonné collectif bi, affaire yooyu. Donc engagement boobu ngeen wane mënul wane na am beneen résultat bu dul bii. Loolu man daf ma leer, parce que gis nga boo nekkee ci lu ñu mën a wax, lu ñu mën a wax épreuve, nga bëgg mbir mu yomb lool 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 lool, il faut se poser des questions ndax yoon bi nga nekk mooy bu baax. Mais boo ci nekkee mu jafe dëgër, certes di nga poser wu question ndax yoon bi nga nekk mooy bu baax bi, mais jàppal ni bu dul bu baax bi soriwu ko, parce que mënoo am dara ci ca amoo pas-pas, amoo pasteef, ñafewoo, affronté woo des difficultés, c'est pas possible. Et jour bi ngay kontaan, bi ngay kontaan dëgg, mooy bi nga nekkee ci épreuve, affronté ko ba am ci résultat. Ci yéen loolu nag moom moo leen dal. Moo tax véritablement lii da ngeen ko mérité. Moo leen di féliciter bu baax, di leen di gërëm aussi, parce que turu Dakar ngeen yóbbu. Alors kenn du wax Dakar ca xalaatoo kilifa yi nekk Dakar, yaa xam yaa ngi ci wàllu administration wala yaa ngi ci beneen wàll, mais tey mënoo tudd Dakar ignorer ñi nga xam ne tey ñoom ñooy yor Dakar, c'est pas possible. Moo tax yéen suñu tur ngeen yóbbu woon. Kon nag bu ngeen amee ndam, ndam li gaa seen ndam la, waaye suñu ndam la ñun tam. Moo tax kontaan naa ci lool, di leen gërëm, di leen sant, di leen féliciter, mais nag di féliciter xale yi. Ñii ku leen xool xam ne xale yu ndaw lañu, xale yi man waa xale yu ndaw lañu. Donc ça veut dire que am na lu ngeen def ci ñoom, def ngeen ci ñoom fit, fulla, fayda, jom, ba ñu mën a dem ñafe ba indil ñu ndam bi. Kon nag yéen véritablement maa ngi leen di féliciter, di leen di remercier également ci seen comportement, parce que su ngeen amoon comportement bu ñaaw, bu baaxul, kon ñii duñ leen ñemee indi fii. Voilà.
Alors nit nag loolu la, boo nekkee ci équipe, nekk am sa staff, da nga leen di may dégg-dégg, may leen autorité bi nga xam ne war nañ ko am ci yow ba ñu mën a def li ñu war a def ci yow. Loolu itam dëgg-dëgg ñu ngi leen ci félicité bu baax a baax a baax, di wax Doudou Diagne nag, ndam li ñoo ko bokk, ñoo ko bokk ñun ñëpp, tàmbalee ci yow jëm ci amateurs yi nga xam ne yaa leen jiite, kilifa Dakar yi, ñoom ñëpp, parce que lii Dakar da ko soxla woon. Lii gëj na fi am. Ah oui, man defe naa su ma juumul 4 at yi passé yëpp ndam bi ñëwul fi, gëj na fi ñëw. Dem naa fi, nekk naa fi Kolda, gars yi gagné ko fa defe naa. Alors waaw, depuis lors xam nga. Donc ça veut dire que soxla woon nañ ko ca day gën a dolli nit ñi effectivement pas-pas bi ñu am ci làmb. Alors di féliciter également ki nga xam ni moom moo yor wàllu sport fii ci Dakar, parce que aussi ndam li ndamam la, ndax mënoo wax sport aussi jéggi ko. Di féliciter maires yi, les maires des communes, des villes, parce que ñoom ci wàllu politique ñoom ñoo fi nekk, nekk ak askan bi. Ñi nga xam ne itam président jox na leen ndomb tànk ñuy wuyoo Dakar itam di jàpp ci yu mel nii, ñoom itam ñoom ñëpp seen ndam la. Alors préfet bu Dakar mi ngi fi, yeneen préfet yi itam xam nañ ni maa ngi leen di recevoir, ñoom ñëpp daal ku nekk fa nga nekk jël na ndam ni def na ko ndamam. Alors yàlla na leen jik nag, et puis yeneen topp ci. Voilà, xale itam dem bañ naan roi des arènes fii. Waaw, yàlla ko yàlla def. En tout cas soxla nañ ko ci dëkk bi. Et puis suñu borom dinañu jàppale bu ngeen toppee ci gannaaw encadrement bu rafet bi. Léegi nag effectivement am na ñu balaa ngeen di dem moom dafa xam na ci dara quand même. Am na ñu nga xam ni waxoon nañ leen di seen dem bi pour ñu jàpp ci. Alors bi ngeen ñibbisee itam bi ma waxateen Tafa, nee naa ko effectivement comme li Doudou wax, ñëw ngeen mais terewul dinañ suivre ba lépp lu nga xam ne war nañ ko teg seen loxo ci neexal, ñu teg ko seen loxo. Alors ki njëkk réagir ci ñoom nag mooy sa xarit Lat Diop. Waaw, ñëw na. Moom dafa ne ko gars yi ñi ngi ñëw, mu ne ma non non, kon maa ngi lay yónnee léegi, bu ñu ñëwee nga joxal leen. Daaw tam jàppoon na ci dëgg-dëgg. Alors mais ren dama ni ko véritablement il faut nga jàppale gars ñi ni nga koy defee ci course yeeg yooyu. Bon, parce que ñoom c'est que seen particularité mooy bu ñu nee Dakar dañ naan CNG bi la. Donc ñoom kenn du leen toppatoo. Léegi la ma dul ci mu ni ma CNG dafa leen dem leen ngeen toppatoo seen bopp. Donc loolu mooy faussé affaire yi, dañuy jàpp ni CNG moo leen yor, alors que yéen da ngeen nekk région comme yeneen yi. Donc da ngeen war ñu leen di toppatoo. Donc daal moom jox na ma participation am, daa ko teg seen loxo léegi. Participation bu am solo daa ko teg seen loxo, bu ko defee mu xam ni egsi na, jot ngeen ci. Ñeneen ñi nga xam ni également suma ay nit lañu, ku ci nekk dinaa ko woo ni ko effectivement jàppaleel ma suma xale yi ak encadrement bi, parce que yéen a koy faral di wax, ku def lu rëy nag ñu war la defal lu rëy. Kon daal loolu laay wax, di leen di féliciter encore, di leen gërëm, di leen sant, di wax Doudou na ñaanal gaañi nag, ah, ñaanal gaa yi ñu. Voilà, léegi bëgguma woon wax montant bi ak caméra yi moo tax ma dafa.
Lii lañ jële si woon fii ci kër gouverneur, ñu naan ko gornoor ci wàllu wolof, de la région de Dakar. Mu feggoog adjoint ba pare feggoo ak préfet mi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo yore Ndakaaru. Jëlee nañ fi nag li ñu naan chèque gu 2 ci ay millions de francs CFA. Chèque bi nag ki ñu ko jox moom mooy directeur de la LONASE di Lat Diop, di doomu Ndakaaru. Donc équipe bu Ndakaaru gépp ñu ngi koy gërëm di ko sant ki tuddu gouverneur, muy chef de délégation bi Ndiame Diop, Moustapha Gueye directeur technique, Amadou Kati Diop l'entraîneur ak staff bi yëpp. Ñu ngi gërëm geste bu noble bu rafet bi nga xamante ne dafa am solo, ndax nit ki boo ko yebalee mu dem matal li nga koy yónni, nga jox ko ndàmpaay, loolu day yokk waaw góor. Kon xale yi tey jii da ngay seetlu ne ren li ñuy def ak encouragement yi suivre derrière, bu ñu demaatoon déwén tamit dañuy fexe def lu ko ëpp. Kon boog remerciement la boo xamante ne Ndakaaru ñëpp ñoo ko defal le directeur de la LONASE di Lat Diop. Mais duñu dem mukk aussi te remercier wuñu Doudou Diagne Diecko mi nga xamante ne doomu Ndakaaru la non seulement, mais aussi c'est le président de l'association des amateurs de lutte, l'infatigable Doudou Diagne. Donc lii daal moo nekkoon kàddu yi mbokk yi, gërëm ñëpp, sant ñëpp, delluwaat encore di sant gouverneur ak collaborateurs yi mu àndal, muy le préfet ak son adjoint.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Mel ni Boucar Ndour lañ taxawal Lutte TV. Defe naa ne yow itam drapeau chef de l'État yaa ngi foon. Tey gis nga li gouverneur defal waa région de Dakar ak Lat Diop génne sagu 2 millions jox leen ko. Yow damay ñëw ak yow en tant que journaliste bu fa nekkoon, topp affaire ba mu jeex. Tey boo ma doon andil lu la gën a marqué ci drapeau chef de l'État bi, loo may wax, Boucar, ginnaaw bu ñu la remercier ci couvrir bi ngeen ko couvrir mu rafet trop, macha Allah?
Grand Babacar, di la nuyuwaat rek, di la ziyaarawaat. Ni ma ko waxee rek, yow moom suma grand nga, suma xarit, suma doyen, te tout le temps damay fier si di ko wax sama waay nga. Yaa ngi may sànni xeer sànq, mais sama waay.
Sànni wala xeer.
Naan dañoo déggowul si kàddu, mais li leer ba leer, li ma si gën a marqué mooy maanaam man nee naa leen tey drapeau chef de l'État, préparation moo koy gagné, préparation rek, parce que Kaolack amoon na équipe bu baax, Kaolack, Kaffrine amoon na équipe bu baax, mais imagine toi tey équipe bu mel ni Kaffrine, Babacar, tey di ñëw, équipe bu mel ni Kaffrine di ñëw di luy ay 400 mbaar, Kaffrine di luy ay 400 mbaar. Élus locaux yi mais nañ jàppale lamb, nañ jàppale sport. Xoolal gouverneur de Dakar, daraja bi mu am ak tey wàccee boppam ñëw dooleel équipe bu Dakar, di woo ñi fi nekk, muy les autorités étatiques, mu ñi nga xamante ni tey Macky moo leen fal, mu ñi nekk si administration pour ñu jàpp si région bu mel ni Kaffrine di ñëw di luy ay 400 mbaar, am seen mbër boo xamante ni tey dafa tardé parce que amul lu ko andi diggante këram ak fi nga xamante ni tey moo di stade ba. Xoolal seen maire Abdoulaye Sow, nekk un maire, nekk ministre, bokk ci Fédération sénégalaise de football, di yëngatu si wàllu football, te mënuñu am benn jàppale pour ñëw waajal. Fatick ak Dakar, moyen kese moo tax ñu am, parce que le ministre Matar Ba tamit ñu ngi koy félicité waat de passage, dafa débloquer les moyens qu'il faut jox Fatick. Fatick ñëwaat tamit, mu ñëwaat fekkaat leen fa, yëkkatiwaat moyen am jox leen. Kon ñooñu tey yaakaar naa ni ma ko waxee rek, tey préparation moo tax tey ñi nga xamante ni tey mooy Dakar ak Fatick finalu. Te yaakaar naa ne même Fatick bi perdre, il n'a pas démérité, parce que ànd nañ équipe bu baax, waajtaan nañ waajtaay bu baax. Waaye daal lii daal, Lamine Babacar, li ma la mën a wax mooy li ñu si mën a jàngatee, ñi nga xamante ni tey Macky Sall daf leen tabb ngir askan wi, nañ gëstuwaat askan wi, jàppale Gën a jege askan wi, gën a jàppale waat askan wi, waaye di tëju si ay bureau, di aju fañ a bañ a wuy téléphone, parce que nguur moom Yàllaa ko yor te day jeex, nguur gu dul jeex amul.
Gën leen a jege daal.
Gisoon nañ fi Ablaye Wade, gisoon nañ fi Senghor, gisoon nañ fi Abdou Diouf. Macky Sall dina wàcc, ñeneen ñëw. Kon ñëpp ñu fi nekk rek nañuy rafetal seen digganteeg ñi nga xamante ni tey ñoom li mooy li war rek ñoom.
Kontaan ci yow.
Maa ngi lay bëgg di la jaajëfal, di nuyuwaat yàgg maar, di ko wax nag yàgg demal delloo ñu suñu fil.